Ma nga gàttandu ji njiitu réew mi, Son Excellence Président Macky Sall, ca palais ba di ko fa xaarandi ak la mu nar a yëkkati ni ay kàddu doon kàddu yu mujj ci njeexantalu ko at mi. Loolee nag la yéenekaay groupe Media Invest gi ne la muy fàttali mooy Senghor bi nga xamante ni mi ngi daal di tàggatoo ak réewum Sénégal. Yaram dawoon na lool, yema woon nag 31 ci weeru décembre ci atum 1980. Ki ko ñaareel laat du kenn ku dul président Macky Sall. Ñi di ko xaarandi nag ay kàddu yu mu nar a yëkkati. Loolee nag ci bilangam ci lay daal di àddu, waaye tamit ci lu dul genn ko tiitaangeek ragal noonu la ko journal bi daal di bindee. Xanaa rek lu dul ne ki nga xamante ne samp na ko bëgg mu daal di koy wuutu ëllëg ci biir. Yéenekaayu groupe Media Invest gi ne président Macky Sall nag li mu am tey, Diouf ak Wade jaar nañu fi ba jàll te dégguñu ko baa ñu gis ko. Mu jëm rek ci tàggatoo ko réewum Sénégal jaaree ko ci njeexantalub at. Tribune yéenekaay ma nga rombalaatu palais ba ak lañ fay xaarandeek ñi nga xamante ñoo ko sëñ fang jàpp ne seen toogu fa la daal di nekk bu élection présidentielle yi weesu. Yéenekaay gi La Tribune, tirage au sort bi doon segg bi tey lañ koy amal, lañ bët lu jëm ci wàllu ko parrainage bi lañ ci war a jàllalek la ñu war a tuuri ca mbalit moo. Yéenekaay gi ne La Tribune ne tey nag nekk na bisub dëgg ci képp koo xamante ni la jébbale woon nga si wàllu ko parrainage. Yuuxu nag mën naa jibee fu ñu ko foogeewul, donte ne ay mbër ñi ngi kañoo ko bàkku, jàpp ne bu dul ñoom dara du sotti. Ndakaaru mu ngay tonturom ci wàllu ko jàngu bi. Yéenekaay gi di Vox Populi fekk nañ ci évêque yu Ndakaaru ci kilifteefu ko Monseigneur Benjamin Ndiaye. Lank nañu ne la nga xamante ni mooy ndigal la bàyyi ko ci Vatican ngir rek ñu daal di daganal lépp lu di wàllu ko ngóor jigéen ci wàllu ko sëy ci Ndakaaru. Moom dañ ko daal di tànqam lu googale kayit la ñu daal di xotti taret lakk ko ba mu daal di xam. Yéenekaay gi Le Quotidien dëggal ko ne Vatican li mu bëggoon ci Ndakaaru du ko mujjee am, ndax pape bi nee nañu ko fi déet ak ay évêque yu waxandoo ci genn ko kàddu ne waxi dagana lu ko ngóor jigéen moom nañu ko gasul. Wàllug yoon wee di ñàkk yërmande ci kaw Ndella Madior Diouf, borom kër yërmande gi mu daal di sampoon di ci bàddale ay tutànk ak ñoo xamante ne ay jërëm lañu ko bàyyi daal di awlu ci askan wi. Les Échos yi ni kay xëy na daal di dugg ci ay mbiram ne soxna si le di Ndella Madior Diouf nag tama ma ngi koy gën di ëpp buum, ndax it nag sànniwaat nañu ko ab jatank. Moom soxna si nag jàppale ne jamono jile moo ki góor la ñu daal di taajandoo ci kaso bi. Lu jëm ci wàllu ko nunu yi nag, ñoom ñi ngi ci ab contrôle judiciaire, yoon di leen may gët saa bu leen soxlaa woolu leen baa mu jëli leen ak lum ci man di doon. Yéenekaay gi Les Échos ne 48 doon ay liir yu tey xepp jamono jile ñi ngi ci hôpital Gaspard Camara, nekkoon ci loxol waa kër yërmande ci kilifteefu ko Ndella Madior Diouf. Ba ñu dem ca barab fajukaay yooye nag, yaram dawoon na lool ba jàppoon nañu ne mën nañoo ñàkk seen bakkan sax balaa bis bee delsi. Ñu doonoon ñu lott loof lompañ lool ba sax mënuñ woon a jàllale toquk ndox. Yéenekaay gi ne nañu santaat Yàlla, seen ko wér-gi-yaram am na ak tan bu baax a baax. Walf Quotidien ne ko ëpp naa bàyyeekoo gum ci hôpital yi ci Ndakaaru ak lim bu doy waar, dem na ci 4000 ci ay doom aadama yëfa tëdd. Lañ leen di toppee ci seen wàllu ko wér-gu-yaram di ko faj nag, dara yóbbeewu leen ko lu dul jëfandikoo wàllu ko drogue, doon sineebar bu bon bu yàq seenu ko dund. Ñi seen ko dund gëla goose ñi ngi ci réewum Sénégal, lim baa ngay gën di jéggi dayo. Le Quotidien yéeni kaay moo ko xëy fësal ne ëpp na 300 000 yu tegal 14 000 ci réewum Sénégal. Foo leen lamb daj leen fa. Ñi nag ñooy ñi nga xamante ni ndimbal war nañ ko sàkk jëmale ko ci ñoom, ndax li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu ko yokkute ko dund bi ak njëg yu cher yi laal na leen bu baax a baax, dooni njël yoo xamante ni ni lee tey fi tey daanaka dañuy yeew rek xëy luñ am ba mu mën a doon lu ñu takkee seen nupp biir, waaye dund bu doy moom amatuñu ko. At maa ngay jeex ak tiis ci L'Observateur fàttaliku mooy accident ba woon ci Sikilo, ay soweket yu daal di janaxe ba xamuñu woon sax naka la ñuy taxawoo way loru yi, waaye tamit aw métit bu jéggi dayu lool. Lii moo tax bilan bi daal di romb 40 dem ba ci 70 bakkan yu mujj wadd ci accident ba ca woon ca 6 kilo. Ñaari oto mbëkkante woon fa. Ñile moom ak ndel moo leen yóbbu barzaq, ñeent lañ ci ay soldaar. Yi ni kaay gi di Bés Bi Le Journée, yëf yi nag yoon manqué daal di defeenu ak l'enquête ba mu ci amal. Benn chef de village nag daanu na ci mbàllu ko way takk der yi ne jàpp nañu ne la nga xamante ni moo sooke jéye goo jéye joojale ay pexem génn ci. Bés Bi Le Jour ba tey bu ñu ko ŋàbbee bi li yoon ma ngay méngoog wàllu ko tàggat yaram, dëgmal wàllu ko kaan bi ak Aliou Cissé. Li mu gaynde yi jàpp na ne 27 mooy li nga xamante dana ko dal di yóbbu ca Côte d'Ivoire. Loolee tey la ñu koy xam. Yi ni kaay gi L'Obs ne leer daal mooy 9 milliards moom daañu ko takk yóbbaale ko, mooy bisk bi nga xamante ni moom lañ leen daal di nattal, donte na ci njëlbeen ga ña ngi ko yemale woon ci 6 milliards, waaye nguur gi mujj naa góorgóorlu waat ngir rek moytu ndiku bépp Jafe-jafe ci wàllu kan bi ak li tax tamit ñi fàggandiku ndam li bégalaat réewum Sénégal. Li mu moomal boppam moo di wàllu ko lomb. Modou Lo ñu ngi ko seen ci Les Échos yi ni kay wóolu na boppam de ci digganteem ak Boy Niang 2 niki benn fan ci weeru ko janvier lañ leen di tàqale. Ma nga naan moom njiitu Rock Énergie, li may yóbbante waa Pikine weesu wul ne nañu takkutoo lu ñu man romb sax 1000% ngir bu ñu mës a fàtteti jël bi nga xamante ni dinaa ko daan seenu mbër. Ngoonuk kereg sunu lomb yi ni kay ni démb la doon amal ab open press am ci kanamuk mbooloo mu takku takku doon ay fansam. Ay nataal yum ko dal di mandargale mi ngi ne dang ci ëttu yéenekaay gi di sunu lomb.